Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki Sénégal, yéen mbokk umma islam bi, yéen mbokki tarixa tijaan, yéen mbokk fayda tijaan. Ñu ngi ànd ak jeunesse Al Khayri ci tertu bi ñuy bugg a tertu Cheikh Al Khayri. Cheikh Al Khayri nga xam ne ahla bayt kenn du werante, ndax moom silsilaam ci zaab la, ci ndeyam ak ci baayam la nekk, sëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Al Khayri kenn dootu ko laajte, du Sénégal, du Mauritanie, du ci àdduna bi, ndax xitmaam ci fayda tijaaniya, ndax xitmaam ci islam. Cheikh Al Khayri ñoo fi ñëwoon, miin nañ ko fi, mu fas yéene ñëwaat fi seet si ñu ren. Mu ñu nga war a seet si le 16, le 17, le 18. Date yi sax dafa fees ak mbóot. Ci jàmmu rek la fi indi, ndax salaamun xawlan min rabbin rahimin, boo wëññee ay xarafam mooy 16, le 16 lettres. Boo jëlee 17 moo dippi tur Yàlla bu ñuy wax abadiyun. Abadiyun mooy ki nga xam ne mooy borom abat, mooy mujj bu lépp jeexee. Ba tey boo di 18 mooy hayyun. Kon dat gi rek tegtale ne kii nganam gi lu ñu war a fonk. Lu tax ñu war ko teeru? Ma ne alxuraan sax dafa ñu ko digal. Axla bayti, alxuraan ci boppam moom moo ñuy digal, di ñu tegtal ne nañ ut sell sax ci saafantoog ñoom, ndax sell gi Yàlla def si ñoom. Kon alxuraan bi rek bu ñu sukkandikoo war na ñoo teeru ki nga xam ne deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rawatina nag muy koo xam ne bokk na ci xulafaawu ay maamam. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu digal ñu teral gan, ndax teral gan dafa nekk un article de la foi musulmane, dafa bokk ci charte gëm Yàlla. Képp koo xam ne daal gëm nga Yàlla, gëm bés penc, mu ne laa budde munta ñàkk, yow fokk nga doon kuy teral gan. Kon teral gan boobu, donc loolu buñ ci tegtaloo ci alxuraan, tegtaloo ci hadis, gis nañ ne war nañu teeru ko, rawatina nag ñun waa kër Cheikh Ibrahim, ndax gan gi ma ne teraanga la ñeel Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim moom di sëriñu àdduna, te bokk na ci li ko taaru mbooloo Cheikh Ibrahim, ñu ne li gën a lu yaatu ci mbooloo moom ay axla bayti lañ, muy ci Mauritanie, muy ci yeneen réew yu fasanti ko. Ñooñu nga xam ne seetuñ ne seen maam moom moo fi indi dina yi. Ba tey boo ñëwee ci tarixa tijaan, seetuñ ne seen maam moo fi mooy borom tarixa bi wala moo indi tarixa bi ci fii, waaye dañoo ñëw ñoom ñëpp nangul Cheikh Ibrahim. Kon kii bu bokkee ci ñooñu di teraanga Cheikh Ibrahim la, ñu ne gan gu tedd gi nga xam ne dafa tedd ci kër maamam Rasulullah, dafa tedd ci kër maamam Muhammadul Hafiz, di siggi laga ci tarixa tijaan. Kon kii ñu ne ci mbooloom Cheikh Ibrahim la bokk, bokk ci xuddaami Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi wax ne ñun dañuy jël teraanga yëpp delloo ko Medina Baye, delloo ko waa kër Cheikh Ibrahim, ndax lii dafay tegtale ne Cheikh Ibrahim, wax dëgg Yàlla, yéen ñu ko xamuloon jot na ngeen xam ko à travers Cheikhul Khayri. Kon jeunesse Al Khayri ñu ngi leen di ñaanal tawfiq, ñu ngi ànd ak yéen di barkeelu ci date yooyu nga xam ne naa leen dafa làmboo ay mbóot. Ñu ngi ànd ak yéen donc di ut ngërmande Yàlla ak yonentam, di ut ngërmande Cheikh Ibrahim ak li nga xam ne mooy ngërmande tey xalif général de la Fayda Tidiane Cheikh Mahi, ndax lii yëpp dafa dellu ci moom, ndax taar yëpp ci taaru Cheikh Ibrahim bokk. Yéen maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi.